Alxuraan baat par baat nga koy firee. Comme xam nañ Sénégalais yi ci bari jànguñu, foofu leen di naxe. Mi ngi jàng ay aaya di wax olof rek, pour ñoom waa ji moom lépp lu wax am na delluwaay, fekk demeewut noonu. Incha Allah tey loolu lañ ñëw di ko leeral tey jii, ndax alxuraan saxal na julli àjjuma, waaw wala déet, incha Allah. Cheikh Moustapha.
Ok, jërëjëf Oustaz Abba. Comme niñ koy faral di defee, dajjaalu bon bi duñ ko sosal, ay waxam la ñuy indi, gaaral leen ko, ñu xool ndax li muy wax dëgg la wala du dëgg. Bismillah.
Ba ca boppam, waxtu wuñ leen jooree ngir julli, mu fekk leen ci bisub dajaloo ba, yéen su boobaa na ngeen ñëw. Yéen ñi nga xam ne dañuy nekk ci dajaloo bi, da ngeen ñëw julli ji. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, nga xam ne loolu la Yàlla di jàngale. Waaye waxul loo xam ne comme niñ koy defee nii, benn bis su jotee kenn ku ci ne jugee fe maam barab yu ne dem na, léegi dañuy dem ci jullik dajaloo. Te Yàlla jàngalewul jullik dajaloo, waaye julli ci bisub dajaloo la jàngale. Nga xam ne waxul na ngeen bàyyi njaay ma. Su Yàlla su waxee na ngeen bàyyi, kon loo leen jàppoon la mooy léegi na ngeen bàyyi njaay ma. Mu ne loolu nag moo gën ci yéen su fekkoon na xam ngeen. Mu teg ci nag fa ida xudiyati salaatu, léegi nag julli gi nag su wéyee, comme dañ leen di woo julli ci bis booba, léegi nag suñ leen comme dañ leen di woo ay julli, waxtu julli wuñ leen woo, su fekkee da leen a fekk ci bis bi, soo leen jullee ba noppi na ngeen tasaaroo. Waaye Yàlla ciblé wul benn waxtu julli boo xam ne dañuy wax ne maanaam comme niñ koy defee fii julli tisbaar la, waaye ci bisub dajaloo ba rek, fu ñu leen woowee julli na ngeen dem julli ji. Moo xam bépp waxtu boo xam ne da leen faa fekk ci bis booba, su boobaa yéen na ngeen dem julli ji. Yàlla nag mu ne su julli gi wéyee nag, na ngeen tasaaroo ci suuf si, sàkku ci ngëneelul Yàlla yi.
Jërëjëf Oustaz Abba, ñu ngi lay nuyuwaat di la masaw ci coono yi ngay dégloo ci dajjaal bii ni daal. Vraiment man su ma gisee ñuy déglu Mbàkke Sakho, ay ree daf may jàpp. Léegi moom julli aljuma la doon dàq noonu, nee na amul ci lislaam ji nii, waaye nag nee na ab marché la woon rek. Waaw, Yàlla wax ne bu ñu leen woowee na ngeen ñëw julli, amul peu importe benn, amul ci waxtu bi, amul ci dara. Moom daal vraiment daal wax dëgg Yàlla jaaxal na ma trop. Léegi xam naa naa dem jëli aaya bi taf ko fii, ñu xool ndax kii li muy wax dëgg la wala dëgg. Oustaz Abba, ma bàyyi la nga continuer incha Allah.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaakaar naa ni bi aaya bay jeexee rek la àtte boppam. Fa iza xudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Nag ngay woowee nit ñoo xam ci benn luuma lañ nekk, ni leen dem leen julli, bu julli ko jeexee ngay leen tasaaroo ci kaw suuf. Déet, da ngaa delloo ci luuma ba kay. Ñu tasaaroo ci kaw suuf kay mooy wane fi ñu jóge bokkul. Dèjà aaya boobu jeexal aaya bi rek la àtte boo xamante ni kii déggu sax arab. Kon Yàlla naka lay woowee ay nit yoo xam ne ci benn luuma lañ jóge, ni luuma la woon, marché la woon, mu jeexee da ngaan delloo ci marché ba. Waaye nga woo ay nit jóge ci marché ba pare ngay leen bu ñuy tas julli gi tasee tasaaroo leen ci kaw suuf. Tasaaroo kay mooy ku fu waay jóge woon dafa dellu. Kon nga xam ni kon bokkuñ fu ñu jóge. Li may wax ni rek, waaye déggu arab. Dégg ngeen ko mu ne Yàlla waxul ciblewul benn julli. Julli ci bis bi la wax bañ leen ci woowee. Loolu dañ ci ñëw firnde woon ne waaye déggul arab. Muy doy waar. Mu ne bisu rassemblement la. Day wax ni mat lu ma la woon, day wax ni déggul arab. Léegi nag lii moo doy waar Sénégal, lii moo doy waar Sénégal. Mooy da ngay gis benn waay ñëw fekk loo xam ne jullit ñépp maasoo ne àjjuma bis la. Arab yi nga xam ne seen làng la wàcc, ñu xam ko ni bis la. Téere yi bind ko ni bis la. Monde entier ni bis la. Benn waay ñëw déggu sax arab, def ay dëbala nu nekkul bis, luuma la woon. Gis benn Sénégal ne julli nan commencé na am jaxasoo sama bopp. Ànd ak li julli ñëpp jàpp, benn waay ñëw rek ngay commencé na am jaxasoo. Loolu mooy gëm Yàlla. Lii moo doy waar. Léegi moom dafa lancé défi bépp jullit ci kaw suuf, arab yi nga xam ne sax seen langue la ko Yàlla wàccee. Nee na yéen déggul alxuraan, xamoon li àjjuma, àjjuma doon bis, te ñëpp xam ne àjjuma bis la. Léegi kan moo ñemee wax dëgg Yàlla yépp Yàlla gu toll nii di werante ci nan lii nekkul bis, luuma la woon? Léegi kon da nga ne képp kuy arab, képp kuy jullit, yow déggoo arab, déggoo alxuraanu karim. Seen Mbàkke Sakho moo dégg arab, moo dégg alxuraanu karim. Lii gëm ko mooy yow, est-ce que war ngaa xoolaat sa bopp baax a baax? Est-ce que yow ça va? Léegi nag day ñëw ci aaya bi, ñëw ci benn par benn, wan leen ne waa ji Dafa war a dem jàngi déggu arab. Ku ko topp yaa ngi ci musiba bu rëy. Yàlla dafa ne: yaa ayyuha allazina amanu iza nuudiya lissalaati min yawmi aljumaa fasaw ila zikri llahi wa zaru lbay'a zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, suñu wootee ci julli bésu àjjuma, na ngeen dox jëm ci julli googule, wa zarul bay'a, ngeen bàyyi njaay mi, zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Loolu moo gën ci yéen bu dee xam ngeen. Léegi moom njaay ma la dégg, bay a rek mu ne kon marché la woon, kon dañoo marché la woon. Loolu day wan ni ñàkk bi mu ñàkk comprendre sax alxuraan, wax ma la ak langue arab. Ñëw benn par benn. Iza nuudiya lis salaati, njëkk a ñëw ci iza nuudiya, bu ñu wootee. Kon julli dañ koy woote. Laaj leen moom Mbàkke sax coraniste yi nan la yonent bi daan wootee julli, te Yàlla nee na loolu ñun lañu war a topp ñun. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Soo leen gëmee kem ni ko saxaaba yi gëmee woon, kem ni ko saxaaba yi gëmam. Laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci yonent bi royukaay bi rafet, nam ko defee defee la noonu. Léegi bu fekkee ñun daan nañ woote julli lu wuuteeg la yonent daan woote, kon wuute nañu ak moom, te Yàlla daa tëkk képp ko wuuteeg moom. Bu dee defee ni waay wootee baax na, lay indil benn aay bi Yàlla wax ni waay wootee baax na. Kon bu boobaa lan moo tax Yàlla joxoñ yonent bi ne mooy suñu royukaay? Premier point bi rek mooy nu ñuy wootee julli nan la. Alxuraan waxuñu ko nan la, yonent bi moo ko jàngale, sunna koy fekk muy benn. Iza nuudiya lis salaati, boo jàngul langue arab bëgg firi alxuraanu karim, musiba yi rek ngay dugg. Nga dégg mu ne Yàlla waxul benn julli. Lis salaati maarifa la, mooy julli gi yàllay wax, saxaaba yi mu wàcc xam nañ ban julli la, ndax lis salaat la Yàlla wax. Julli gi asalaat nekk fa maarifa. Maarifa mooy loo xam ni boo ko tuddee xam nañ lan la. Tey ci misaal, boo nee mag tey, maarifa mooy loo xam ni boo ko tuddee nit ñi xam nañu lii ngay tudd. Kon saxaabatul kiram bàyyi bi wàcc ci ñoom xam nañ ban julli la Yàlla lay wax, nekkul n'importe quel julli. Beneen bi mu ne min yawmil jumaa, min yawmil jumaa. Balaa ñëw ci min ba, al jumaa ismu alam la. Lan mooy ismu alam? Mooy tur boo xam ni boo ko tuddee ñëpp xam nañ lan la. Du luuma comme nga ni Makka, nga ni Sénégal, nga ni Égypte. Boo nee Makka rek xam nañ Makka, xam nañ lan la, bërëb sàngam la. Boo nee Sénégal xam nañ, bërëb Égypte xam nañ nangam la. Loolu mooy ismu alam. Kon juma ismu alam la. Kon nekkul luuma boo xam ni mën naa xëy marché ba daal disparaître, amatu fa, amatu fa, déedéet. Li ismu alam la déjà. Li ma wan ne deux mooy ñàkk bi mu ñàkk a dégg langue arab. Yàlla mu ne min yawmil jumaa, min. Yàlla waxul ne iza nuudiya li salaati fii yawmil jumaa. Moo tax danger ci doomu aadama mu téye di weddiloo ay nit te jàngoo. Min yawmil jumaa ak fii yawmil jumaa bokkul, ndax fii zarf la, saami la, day matal. Bu Yàlla waxoon ni iza nuudiya li salaati fii yawmil jumaa, kon julli yëpp lay doon, julli ci bisu àjjuma yëpp. Waaye min yawmil jumaa la wax, min tab li tabiidiya la, mooy du julli yëpp ci bisu àjjuma, lenn julli kese la ci bisu àjjuma. Min baa tax min tabiidiya la. Kon déjà julli ba xam nañ ko, nekkul julli yëpp. Te dégg nga Mbàkke Saaxo mu ne déjà julli ba julli yëpp la ci bis ba. Li ma ne di ñàkk dégg langue arab moo tax ñu ne alxuraan kenn du ko firi, kenn dajalaatu. Nit ñi nag lii moo leen trompé. Waa ji mi ngi jàng ay di firi olof, ñu ne waa ji lu mu wax delluwaay. Est-ce que yow mii ko dee jàng? Est-ce que yow mii wax waa ji di ko li mu wax lépp noonu la, est-ce que jàng nga? Est-ce que am nga niveau ba war a xam ne waa ji mu jàngee noonu la du noonu? Man ma xamul ci wàllu médecine dara, gis ñaari médecin di wax, nan laa mën a wax ne kii ba li wax mooy dëgg, kii wax du dëgg, te man jànguma ci médecine dara? Damay dem laaj koo xam ne moo jàng médecine, mu ne maa nangam, kii nangam, kii nangam, voilà. Kon balaa ngaa juger ni Yàlla Mbàkke Sakho lu mu wax dëgg la, Yàlla waxul julli àjjuma, waxul benn julli, déjà da ngay fekk nga comprendre langue arabe.
Kon Yàlla waxul fii yawmil jumaa, min yawmil jumaa la wax. Boo waxoon fii yawmil jumaa, julli yëpp lay doon, waaye min la wax, min yawmil jumaa, min li tabiidiya la. De un, li may wax ni waa ji déggul dara ci luxa. Kon laaj leen bépp coraniste lan mooy différence su min bu doon min yawmil jumaa ak fii yawmil jumaa. Kenn la ko ci wax, xamuñ dara. Ñii ñooy taxaw di weddi di saxal. Dëgg la, ajuma wérul, ajuma saxul, te yow xamoo dara. Wala dem tradition français, arab nga xam. Kon gis nga, bu doon fii mooy danga naan kon julli yëpp ci bis bi la Yàlla wax, waaye min la Yàlla wax. Gis nga Yàlla bi wax wa iza xiila lahum laa tufsidu fil ardi, buñ leen waxee ne bu leen yàq ci kaw suuf, mooy suuf si yëpp fii la utilisé. Huwa allazi xalaqa lakum maa fil ardi jamian, maa fil ardi, lépp nekk ci kaw suuf da ko war a jëriñoo, maa fil ardi, ndax fii la utilisé. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mataun ila hiin, am ngeen ci kaw suuf si yëpp dëkkuwaay, saxuwaay. Moo tax fépp la ngay dëkk, ñaata continent fi am, fii la utilisé na zarf la. Waaye bu doon min du tekki loolu. Waaw, bu doon min du tekki loolu. Wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin. Wa min annaasi, am na ci nit ñi, min tabiidi Yàlla am na, waxul kon du ñëpp. Am na ci nit ñi ñoo xam ne nañ gëm Yàlla te gëmuñu. Am na ci nit ñi, kon du ñëpp, ñenn la. Min yawmil jumaa, kon du bis bi yëpp, lenn la ci bis ba. Kon lii mooy ñàkk jàng, premier ñàkk jàngoo. Kon kii kuy sukkandiku ni li mu wax noonu la, Yàlla waxul benn julli, mooy dama nga jàngi. Mais wallahi Mbàkke Sakho déggul arab, déggul arab, te nañ ko leeral ba wane ne déggul arab. Mi ngi taxawee di jàng di firi firi ci xelam nii rek. Alxuraan kenn du ko déggee noonu. Ñaata borom xam-xam ñoo fi nekk ci monde l'islam, ñoo fi jaar? Ñeme nga wax ne ñàkk dégg arab ba mën a ba bañ a comprendre lii nekk ci ay surtout jum abi ba Mbàkke Sakho ñoo war a joyante jullit ñi. Ay doomu aadama fas yéene kànnaare seen xel, effacé jullit ñëpp, saxal Mbàkke Sakho kese. Lii ban xel la? Ban xel la? Lii mooy li firi bii moom mooy langue arab. Min yawmil jumaa, nga ne Yàlla waxul ba julli yëpp la wax, te min nekk tab, min ba nekk tab ediya, mooy la muy tekki ci ki dégg arab mooy nekkul julli yëpp, lenn julli dong la ci bis ba. Li war na julli ba xam nañ ban bis la, mooy li salaati, salaat boobu nekk maarifa, mooy saxaaba yi war xam nañ ban julli la. Kon benn julli la ci bisu àjjuma. Kon Mbàkke Sakho, demal nga jàngi. Gis nga Yàlla bu ne bii baa mee faj al afidatu min annaasi tahwi ilayhim, ba muy ñaan Yàlla yóbbu fa njabootam Haajara ak Ismaayila ca Makka, di ñaan pour Yàlla def lenn ci xolu nit ñi jublu leen, jublu waa Makka, bëgg leen. Est-ce que monde entier la nit lenn ci nit ñi? Ndax am na nit ñoo xam ne gëmuñu l'islam bay gëm ni Makka lañu war a jublu. Kon lenn ci afidatu minan naas la wax. Kon min la, min ba tabi idiya la. Min boobu la Yàlla wax ni iza nuudiya lis salaati min yawmil jumaa, waxul fii yawmil jumaa. Kon Mbàkke Sakho, demal nga jàngi, demal nga jàngi. Lii lu dangereux la nag. Tey gars yi ci la ñuy sukkandiku di weddi koo xam ne jàngul. Beneen bi mooy wasarul bay ala dégg rek mu ne kon luuma la woon jaay. Wasarul bay a la dégg rek te xamul ni lan mooy différence at tijaara ak al bay o. Attention, waxul wasarul tijaara, wasarul bay ala Yàlla wax. Tijaara mooy nga jënd, stocké, jaay. Bay o nag mooy ngay jaay rek. Moo tax Yàlla li doomu aadama yi def ci jaamu Yàlla sax njaay la ko tuddee. Inna allazina yubayi'unaka yubayi'una bay'u innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Ñiy jaayanteeg yow, kon nit ki gëm Yàlla bi mi gëm Yàlla di jaamu Yàlla sax jaay la, ndax day jaay ngëm Yàlla boobu Yàlla ëllëg Yàlla fay ko aljanna. Laqad radiya Allahu anil muminina is yubayi'unaka taxta sajara. Gërëm naa way gëm Yàlla yooyu jaayante wa yow, ndax ñoo jox yonent bi xaalis, yoo joxe marchandise? Déedéet, mooy ngëm Yàlla dëggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu njaay la, mu Yàlla utilisé baatu bay u. Bay u mooy bay u dafa ëmb lépp. Mooy ministre ba la muy def njaay la, Xam-xamam la yor, ubbi palaasam di xaar ku ñëw jox ko xaalis, mu jaay ko xam-xamam, defalal ko li mu bëgg, waaye jox ko xaalis, mu jox ko lal ba wala armoire ba wala banc ba. Kon dafa jaay xam-xamam. Tailleur ba daa ubbi atelier, teg ay bagaasam pour jaay xam-xam yor, nit ñëw fay ko xaalis, mu defal ko, ñëwal ko si jox ko. Kon jaay na ko xam-xamam, mu fay ko. Loolu mooy bay u, mooy jox jël. Bay u al ñu ko jël al baa mooy da nga tàllal, waaye tàllal nga teg mu teg. Lu tax riba nekkul bay u? Mooy ki ngay lebal dafa tàllal rek, mais retour amul, amagul. Kon wasarul bay ala Yàlla wax, arrêté leen njaay mi. Nga jàpp ni marché la, mooy lépp lu waay du yëngu. Kon bu doon marché la, kon kiy jaay ci marché ba dong la Yàlla wax ngeen ñëm julli si. Kon ki fa nekk nekk tëgg bokk ci, kon day tëgg ci lu si ko Mbàkke Saaxo dafa ko dàll ba, kon bokk ci. Kon booy tey ci jamono jii la, mécanicien bokk ca, tailleur bokk ca, ci logique Mbàkke Saaxo. Loolu ban façon woote la? Kon wasarul bay ah, ngeen bàyyi njaay mi. Lu tax Yàlla utiliser baatu njaay? Mooy lépp lu waay def njaay la, ba ci gëm Yàlla bi ngay gëm di jaamu Yàlla, njaay la. Njaay mooy kiy def dara ngir am ci dara, loolu mooy jaay. Mais Yàlla utilise baatu bay umu ëmb lépp. Gisoo yowmal xiyaam bi Yàlla wax ni: yaa ayuha allazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min xabli an yaatiya yowmun laa bay'un fihi wala xulla. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, financé leen seeni alal balaa ci li ma leen wërsëgal, balaa bés di ñëw boo xam ni njaay amu fa. Yowmal xiyaam njaay amu fa. Waaw, kon ndax nit maanaam Yàlla njaay loo xam fa, waaye nag moom mécanicien am na fa, tôlier am na fa, mécanique te maçon am na fa. Déedéet, njaay bi moo ëmb lépp. Lépp lu waaye di yëngu njaay la, njaay amu fa. Bu dee loolu nag, kon da nga ne yowmal xiyaam njaay kese la xamu fa, kon yéen métier am na fa. Déedéet, boobu la Yàlla xam wasarul bay a, lépp lu waaye di yëngu bàyyi leen ko. Lay wóor ni nekkul marché. Yàlla fa ne fa iza xudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Bu ñu julli ga pare, tasaaroo leen ci kaw suuf, ngeen dem sàkk wërsëgu Yàlla. Koo woo ci marché ni ko kay julli, bàyyi loo bi nga ñëw julli si, bu paree da nga ko dellu ci loo ba nga jaay. Waaye ki jóge ci loo ba pare nga ko tasaaroo ci kaw suuf, léegi nga bàyyi njaam dem fan? Kon ñee nga tasaaroo ci kaw suuf uti wërsëgu Yàlla, kon fa ñu jóge bokkul. Kon du waa loo bu la Yàlla woo, déedéet. Kon wasarul bay a boobu la baatu bay boobu la dégg, mu jàpp ni bay mooy dem ci marché ba jaay ma, jaay ma, jaay ma kese. Li ñàkk xam la. Suñu Borom day wax ni inna Allaha astara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Yàlla dafa jënd ci ñu gëm Yàlla seeni bakkan ak seeni alal ngir mu fay leen aljanna. Kon ñoom dañoo jaay seen bakkan ak seeni alal jox ko Yàlla pour Yàlla fay leen aljanna. Jaay. Yuxaatiluuna fi sabilillah, muy lan? Ñuy jihaad ci yoonu Yàlla. Fa yaqtuluuna wa yuqtaluun, ñuy rey, ñoo di rey. Yàlla mën a wa'dan alayhi xaq, muy dig boo xam Yàlla dëgg koo dig muy dëgg fii Tawraat, ne la ko Yàlla diggoo si Tawraat wal Injil wal Qur'aan, al Qur'aan. Waaw, fastabsiru bi bay'ikum allasi baayatum bi. Kon bég leen njaayante bi nga xam ne yéen a ngi koy jaayante ak seen borom. Ndax njaay Yàlla jox marchandise, xaalis jox la marchandise la? Déedéet, mooy ngëm Yàlla googu nga joxe. Kon Yàlla bu ne wasarul bay an, lépp da ci dugg. Kon bay u la utilisé. Allahu akbar, bay u la utilisé. Moo tax Mbàkke Saaxo jàpp ne bay u boobu mooy wan ni marché la. Lii dafa wan ni ñàkk xam la. Kon yowmul juma bis la, tekkiwul luuma bu ñu rassemblé. Loolu tekkiwul loolu. Amul beneen baat ci arab, ci Alxuraanu karim, booy génnee ñu tuddee ko yowmul juma bu dul bisu ajuma. Ñaata rassemblement la Yàlla wax? Fa la tuddee yowmul juma? Déedéet. Wa tunzira yowmal jam'i la Yàlla wax, yowmal jam'i laa rayba fiihi. Yowmal xiyaam bisu rassemblement la, yowmal jam'i la Yàlla wax. Mais baatu juma benn yoon la ñëw ci Alxuraan. Ndax lan? Bis la boo xam ne semaine dafay répété ba ilaa yawmil xiyaama. Waaye rassemblement bu am mën naa tas, maa nekk beneen, mën a jëkkee disparaître. Kon lii ñàkk dégg langue arabe la. Nekk fii taxaw naan ay bisu luuma la, rassemblement daje di jaay. Wax dëgg lii ay caaxaan la ko. Yàlla wax ni rijalun la tulhim tijaratun wala bay'un an zikrillah wa iqaami salaa wa itaai zaka. Am na gaa yoo xam ni Tudd Yàlla, njaay ak njënd du leen du dox seen digganteeg jaamu Yàlla, njaay ak jënd. Kon ndax ñi commerçant yi kese la Yàlla waxal? Kon maçon ba ak mécanicien ba ak tailleur ba, moom njaay ak jënd seen liggéey mën naa dox seen diggante jaamu Yàlla. Képp koy liggéey yaa ngi ci biir, ndax tijaara ak bay u la Yàlla wax. Laa tulhihim tijaaratun wala bay'un. Kon tax Yàlla wax laa tulhihim tijaaratun, mu ne wala bay'un. Ba tijaara mooy njaay, bay u mooy lan? Kon bay u lépp lu ci dugg, lépp lu waay yëngu bay u la. Da ngay joxe jël, moo xam sa xam-xam ngay joxe jël xaalis, moo xam matériel ngay joxe jël xaalis, moo xam sa doole ngay joxe jël xaalis. Kon bay u la. Moo tax mu ne rijalun laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah. Kon Yàlla bu ne wazarul bay'a, tekkiwul lañ doon jaay marché, marché lu ma la woon, li ñàkk xam la. Kon mooy lépp lu waay yëngu. Moo tax ba muy jeexal mooy wane ni lépp lu waay yëngu la. Mu ne fa iza xudiyati salaat fantasiru fil ardi, bu ñu julli ga paree tasaaroo leen ci kaw suuf. Kon boo ne nii tasaaroo leen mooy fu ñu jóge bokkul, waaye bu dee luuma la moom comme fu ñu jóge ñoo bokk, waaye tasaaroo leen moom mënta bokk ak ñu jóge fi ñu bokk fi ñu jóge. Li may wan ni rek waa ji day jàng aaya te xamu ci dara dara dara. Kii nag bu ko ay nit toppee def ko boroom xam-xam ni moom la ñuy déglu, waaw, ni moom la ñuy déglu, danger gënu ko rëy. Yàlla wax ni yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ndax doole ñëw ma tegtal leen njënd ak njaay moo xam ni moo leen di musal ci mbugal mu tar. Ndax mooy jox xaalis. Tuminuuna billahi, ngeen gëm Yàlla, wa rasuli ak yonentam, wa tujaahiduuna fi sabilillahi, ngeen jihaad ci yoonu Yàlla, bi amwaalikum, seeni alal, wa anfusikum, ak seen bopp. Zalikum xayrun lakum, loolu moo gën ci yéen, in kuntum taalamuuna, fekkee xam ngeen. Kon jënd ak jaay lan la? Est-ce que matériel la? Mooy gëm Yàlla, joxe sa bakkan, joxe sa alal. Kon bay, kon njaay bu ko Yàlla waxee ca aay boobu la tekki wulli marché, mooy lépp lu waaye di yëngu di ci am dara njaay la. Ba ci jaamu Yàlla bi ngay jaamu Yàlla bii di jaamu ak njaay la. Waaw, iza jaakal mu'minaat yu bàyyi nag mu ne ñi jigéen ñu gëm Yàlla yi ñooy di jaayante ak yow. Ndax yow indi xaalis ñu ko jaay, ma yonent bi joxe matériel? Déedéet, mooy ngëm Yàlla, nangoo gëm Yàlla, nangoo jëfal Yàlla santaane. Kon Yàlla bu nee bay u, kon du tekki marché. Kon dafa jël baatu juma, baatu bay u rek, mu daal leen ni marché la Yàlla wax. Loolu wax dëgg Yàlla ñàkk ko comprendre langue arabe la. Kon Cheikh Moustapha, li ñuy wax rek mooy ba Yàllay jeexal ay mu ne fa iza xudiyati salaatu fantasiru fi l ardi wabtagu min fadlillahi waskuru llaha kasiran laallakum tuflihun. Mu ne bu julli gi jeexee, fantasiru fil ardi, tasaaroo. Tasaaroo moom mooy fu ne waay aw fa. Léegi laaj leen ñu Yàlla woowee ci benn luuma, bu ñu paree naka la Yàlla waxee jóg leen ci luuma ngeen bàyyi seen bagage ñëw julli si ba pare mooy tasaaroo leen. Loolu lu jubul. Kon ñooñu da nga naan dellu lañ ci luuma ba. Kon nga xam ne kon fa ñu jógee bokkul. Kon bay boobu Yàlla wax mooy fépp lu waay ne. Dégg nga yomal xiyam Yàlla ne na laa bay on fiihi wala xullat, njaay amu fa. Ndax kon leen lu njaay dafa am? Déet, njaay moom mooy yóbbu lépp. Lii nag ñàkk maîtriser langue arabe la, bëgg a firi alxuraanu karim, muy lu dangereux, muy lu dangereux. Beneen ay bi ci mujj nag mooy bi Yàlla ne wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka xaayiba xul ma inda Allahi xayru min Allahi wa min atijara wallahu xayru raziqin. Loolu ku dem ci histoire da nga xam lan ma waral ay bi wàcc. Yoon bi daa taxoon di xutba, am ay caravane yu ñëw. Bi ngay déggee riiru caravane yi rek, am ñu génn jàkk ji dem kari caravane ba, bàyyi yonent bi taxaw di xutba. Yàlla ne wa iza ra'aw tijaratan, suñu gisee commerce, gisee waxul bay u de, tijaara la wax, mais ki jënd pour jaay, aw laxwan wala fo, kon xam ne waxu marché fo, in faddu ilayha, day daw dem fa, wa tarakuka xaa'ima, ñu bàyyi la nga taxaw.
Qul ma inda Allahi xayru min Allahi wa min tijaara. Waxal li Yàlla yor denc ko ëllëg moo gën ay fo, moo gën ay commerce yi. Te wallahu xayru raziqina, Yàlla mooy gën ji mën a wërsëgale. Kon Cheikh Moustapha, benn mooy isa noodiya, woote nu ñuy wootee julli ba lu waay neex, wuute ga ak li Yàlla wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci yonent bi royukaay bu rafet. Ba yonent bi wootee nii, yow nga wootee neneen, kon aaya mu weddi nga ko moom, amul benn sens. Waaw, li salaati, asalaatu maarifa la, nekkul n'importe quel julli. Julli ga ñi Yàlla wax xam nañ ban julli la. Min yawmil jumaa la Yàlla wax, waxul fii yawmil jumaa. Kon bu doon fii yawmil jumaa julli yëpp lay doon, waaye min yawmil jumaa la wax. Kon lenn dong, lenn julli kese la ci bisu àjjuma, kon nekkul julli yëpp. Dégg nga Màkka sax ne julli yëpp la, wane déggu arab. Fas aw ila zikrillahi wa zarul bay a ngeen bàyyi njaay mi. Njaay ma tekkiwul li njaay bu Yàlla ne njaay rek mooy joxe xaalis jël la. Kon Yàlla ne inna allazina yubayi'unaka, ñoo jaayante yonte bi, innama yubayi'una Allah, kon Yàlla jaayante. Kon Mbàkke sax dinañ gaa yi marché bi la yonte bi fekk ñu jox ko xaalis mu joxe matériel, wala joxe matériel mu jox matériel mu joxe xaalis. Bismillah. Te njaay la Yàlla foofu la. Kon day wane ni dernier ba nag mooy bu Yàlla ne bu julli gi jeexee tasaaroon ci kaw suuf. Kon doo wax nit ki fekk ko ci marché ba mu ñu jaay ngay leen ñëw leen julli, ñu julli ba pare ngeen tasaaroo leen. Kon léegi ñu bàyyi seen njaay bi dem seen yoon. Kon da nga naan kay delluwaat leen seeni njaay ba, wala delluwaat leen ca marché ba, wala delluwaat leen ci luuma ba, waaye doo wax tasaaroo leen ci kaw suuf. Tasaaroo moom wabtaxu min fadlillah, ngeen dem ku nekk sàkku ngëneel Yàlla, nga xam ne kon ku nekk da ngaa am loo bàyyi woon. Maçon ba bàyyi maçon, mécanicien ba bàyyi mécanicien, menuisier ba bàyyi menuisier, tailleur ba bàyyi tailleur ba, commerçant bàyyi commerçant ba, sàmmkat ba bàyyi sàmm, yëpp dañuy ci jàkkee julli. Ñoo Yàlla nag fantasiru fil ardi, tasaaroo ci kaw suuf. Nga xam ne kon ku nekk fa nga jóge bokkul, waaye tasaaroo ci kaw suuf moom mënta ànd ak rassemblement luuma. Kon xanaa bu julli gi jeexee la luuma bi tas. Wax dëgg Yàlla, lii du xam-xam, du xam-xam. Kon lii ñàkk dégg langue arabe la, ñàkk dégg langue arabe. Amul benn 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 fii Sénégal coraniste bu jàng amul. Xel la ñuy firee tradition, rab teg nga teg am dëgër fit nag di weddi di saxal, te boo xoolee argument dara xamu ko. Kon lii day wane ni Cheikh Moustapha Mbacké Sakho langue arabe sax déggu ko, bëgg firi Alxuraanu Karim di sax di saxal di weddi. Ay nit nag am waye di bu toll nii kannaare seen xel bëgg a topp waa ji weddi ñaata milliards de jullit, ay borom xam ñaata nekk fi, ñu ne ñëpp xamuñu Alxuraanu Karim, dégguñu langue arabe, kii moo xam kii moo dégg langue arabe, ñu topp ko, muy sànkatu gu doy waar. Kon Cheikh Moustapha, loolu la ñëwoon di ko leeral ci bët boobu, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Oustaz Aba. Yal na Yàlla sàmm la bu baax a baax, aar la. Ma damay xaral di wax rek ni Yàlla dafa am lu mu taggee xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy lan? Moo ñoom dañuy digle lu baax di tere ñawteef. En tout cas man de Yàlla dimbali na ma, voyagé naa fu baree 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 bare bare, waaye fu ma dem te ay jullit nekk fa laa wax, ay jullit nekk fa nag laa wax, waxuma ko dul jullit. Saa yu àjjuma jotee dinañ dem julli ji àjjuma, te nit ñi ñoo ngi koy digle, jullit ñi ñoo ngi koy digle. Kon soit kuntum xayra ummati uxrijat linnaas boobu Yàlla waxoon, taggee ko xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni moo ñëw ñi gën ci xeet wi, ndax dañuy digle lu baax, te xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp ngi digle ni nañ julli ji aljuma. Kon Mbacke Sakho nee na foofu moom Yàlla la fa wax moom demeewu fa noonu, ndaxte jullit ñëpp a ngi julli. Lii nii nag moom mu weddi nii, am na ci ay ñoom te ni dañuy topp Mbacke Sakho, waaye nee nañ fii moom Mbacke Sakho dafay daanu ba wëndeelu. Ñoom ne ay taalibeem lañ, waaye nee nañ Mbacke Sakho daf cee daanu ba wëndeelu, ndax lii daa leer nañ ñëpp xam nañu julli aljuma la. Waaye xam na ni nag su ci taxawoon dañ ko ci laaj ay dalil ni ko nan lay demee, mu xam ne du ko mën a tontu, moo tax mu jël lépp sànni ci poubelle ba. Kon Mbacke Sakho li muy def moo ko tey, waaye yéen ñii di ko topp, yéen dama bëgg ngeen xelu. Jullit ñi ci àjjuma Asie, Amérique, continent yëpp yëpp boo ci dem àjjuma bu jotee ñoom dañuy dajaloo, jullit ñëpp dañuy dajaloo dem julli ci. Waaye léegi Mbacke Sakho bu dàqoon loolu, li ñu ko waroon laaj mooy ndax léegi kon aaya bi ñi nekk ci marché bi képp la Yàlla di woo, man ma nekk ci côté marché bi jaayee ma def ma dara, kon xanaa kon bu ñuy julli ji àjjuma man bokkuma ci. Kon léegi te Mbacke Sakho ne maa naan sax min ayatin aw nunsihaa naati bi xayrin minha aw misliha amul. Léegi kon lan moo taye te instant bi nii ñi nekk ci jumaa, ci marché yi, su jumaa jotatee ñu dem julli ji jumaa. Kon lii day wane ni logique sax àndul ak Mbacke Sakho. Waxuma la rek aay Oustaz Aba wàcce, macha Allah.
Mais logique sax àndul ak moom. Mbacke Sakho nee na aaya du folleeku. Aaya bu xësee bu ñëw ci Alxuraan, aaya boobu noonu mooy bi mat, amul benn aaya buy folli moroom aayam. Kon fii nii dinañu wax ndax ba tey jii bu fekkee dàq na julli aljuma, moom bu nekkoon di jaay, ndax commerçant yi képp la ci Yàlla jubli way laa déedéet. Vraiment du ñu yaatal comme ni ma ko Al Amin di faral di waxee. Ñoo jox Al Amin bu fekkee bëgg na ñëw, wala Fat Jam, wala Mohamed Bachir, wala alhamdulilah, wala ñeneen ñi. Bismillah, ku bëgg a ñëw ci sujet bi rek, comme ça ñu avancé vite, parce que daa mel ni muslim yi ni ñuy wooyee dajjaal yu ndaw yooyu noonu, kenn gis ma kenn ku yéeg. Bachir, da nga bëgg ñëw wala Fat Jam?
Aywa mbokk yi, ah, bàyyi Fatou Jam ñëw.
Non, man dama doon laaj question bu ndaw. Salaamaaleykum Oustaz Aba, ñu lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla tawfiq, poche fees dell te barkeel nag, loolu ñu la koy ñaanal. Ah waaye yow defal nii. Waaw, Moustapha moom ñu ngi koy ñaanal ngalax bu bari rek te barkeel. Ah waaw, xaaral ma ñëw. Sëñ Moustapha su ko bëggul woon, Yàlla na ko Yàlla bëggloo, amin. Wax naa amin bu yàgg. Waaw, te ñu jàll ci
dégg de, maa ngi lay dégg de, yow sa ngalax.
Moom kay daa am problème ak ngalax rek.
Man dama xam kan moo ma bëgg a tere ngalax ci alxuraan bi, gisuma ko fenn. Fatiha bi naa gisuma ku may tere loolu laa la wax. Waaw, man gisuma ko. Waaw, di ziare mbokk yëpp quoi. Waaw, fii moom li ñu fi gis day mooy, waaw, dëgg la, wax dëgg Yàlla, waa ji nag moom ci wàll boobu maa ngi moom ñoo ci bokk yem de. Waaw, dëgër fii képp lay demee, ñàkk dégg langue arabe. Maanaam moom day gis benn mot rek, am lu mu ci déggee nii rek ne xaaral ma ñëw, la ma ci déggee noonu moom la ci doomi aadama yi war a déggee, jeex na. Te sama déggin moom mooy bi wér. Mais est-ce que lii, est-ce que nit dina demee nii quoi? Man loolu moo ma jaaxal ba léegi nii. Maanaam man li ma ci déggee nii moo wér, keneen lu mu ci déggee wérul. Waaw, keneen moo tax yow Moussa foofu laay bàyyee kàddu gi ba ci kanam tuuti, parce que ma lijjanti sama gars yi. Li nga wax wallahi dama koo gëm. Kii li muy def moo ko tey, man loolu laa gëm.
Moo ko tey, wallahi moo ko tey.
Wallahi dama gëm ne dafa ñëw pour yàq diine ji. Sànq nii sama benn waay, te loolu bëgg naa ko indil Oustaz Aba, xam naa mu am lu mu ci leeral. Sama benn waay dafa ma envoyé benn vidéo woon, ndeysaan, xam naa dafa commencé di dugal ay lënt ci boppam bi, mooy ba mu koy wax ci wàllu ne ko waxtu bi ñuy ndogu, nee na du waxtu bi ñuy, maanaam suñu julee, suñu noddee timis rek. Waaw, nee na ci biir guddi gi la. Man xaw ma lan la ci wax sax, Yàlla xam ne ba léegi nii ubbeeguma ko, mais comme dama xamoon tey la
si am ila lay indi ay lënt yu bëree bëri foofu noonu naan dem na ci.
Waaw, comme dama xamoon tey la jeudi, dinaa ne woon dinaa ko indil Oustaz Aba, après mu am lu mu ci leeral, parce que amaana sama cousin bi ni mu ci toll noonu ba affaire yi indi lënt ci bopp bi, noonu la fa demee ci yeneen sénégalais yu bari, su ko defee ñëpp mën a jariñu quoi. Mais yal na Yàlla musal ci ay musibam, kii mi ngi yàq lu bari, way yàq lu bari bari.
Amiin, incha Allah, loolu dinañ ci def retour.
Incha Allah.
Dinañ def retour.
Aywa.
Léegi xaaral jox kàddu Sang Basir, après Kamal, après nga ñëw.
jazakumullahu xayran. Aywa.
Kamal, Rek après nga ñëw.
Aywa, barakallahu fiikum. Ala kulli xaal, Oustaz Ba lim doon wax ci Mbàkke moom daanaka ñu ñëpp xam nañ ko. Mbàkke sax waxuma la dégg arab, mais ku déggul alxuraan moom saa làkkub arab leneen la loo xam ne day laaj jàng pour dégg ko, laaj mu maara sax, te loolu moom nekkul ci moom. Mbàkke sax xamul sax ku mën a wax ak arab, waxuma la bay dégg arab, xamul ab nit boo xam ne mën na wax ak yow arab. Benn bi da Mbàkke sax dafa am lu muy dàq ci aaya bi ba far Yàlla dugg ci li muy dàq te yëgu ko. Maanaam julli mbooloo mi lay dàq, moo tax muy dof dof di wër wëraatoo. Julli mbooloo bi muy dàq ba naan dafa woote rek mën na ñëw ci julli juróom yëpp, mais julli juróom yëpp yooyu mbooloo la, ci jàkka ja ngay jëm. Ñoom duñ julli mbooloo, duñ julli ajuma, ñoom ko daan duñ julli tabaski, duñ julli korite. Nee na loolu lay dàq, mais nañu xool ci commencement aaya bi: yaa ayyuha alladina amanu iza nudiya li salaa, ismu ishaara. Maanaam bu ñu wootee léegi, Mbàkke sax bu ñu ko doon laaj kan mooy woote ak naka la ñuy wootee, bu fekkee nodd la, fan la Yàlla jàngale alxuraan ci ñu nodd, dañoo war a nodd? Iza nudiya li salaa mi yawmil juma, ci bisu àjjuma bu ñu wootee ci julli naka la ñuy wootee? Ndax dañ naan Oustaz Ba kaa leen julli, kaa leen julli, ndax noonu la ñuy wootee wala dañ naan allahu akbar?
Déedéet. Mbàkke Sakho ne dañ naan diw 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 kaay la ñu julli.
Lu mu wax?
Ah, loolu la.
Léegi quartier bi yëpp ak waa marché bi yëpp, ku nekk nga jaar si turam.
Loolu la wax.
Ku nekk nga jaar si turam léegi waa marché bi yëpp.
Oustaz Aba, heure julli jot na de. Waa léegi ñoom sax, ñoom seen julli bi sax dafa amul sax sëlmal sax amu ca nag.
Non, Mbacke xanaa sañul wax loolu.
Bu ñu paree kon ku nekk rek dafay jóg rek Ne wàqit dem yoonam. Bu ñu paree ku nekk dafay jóg rek dem yoonam.
Mbàkke Sakho moo ko wax ne dañ naan diw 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 kaay leen julli.
Loolu la wax.
Subhanallah.
Ah, xoolal, alhamdulilah, nee na gis na vidéo bi.
Kon jeex na, man maa ngi kon pare naa ci.
Loolu lu am la, man maa ko seetaan.
Bari ak kii wax na dëgg.
Ah, kon
Kon nañ avancé loolu comme wax na loolu moom, loolu garaawul.
leer na.
Min yawmil jumaa fasaw ila zikrillah, maanaam fasaw, dem leen fi ñuy tuddee Yàlla. Léegi foofu fan la? Fan la ñuy tuddee Yàlla? Xam naa kër yi lay fi ñuy tuddee rek mooy fu mbooloo di daje, moo xam dañ fay doon di tudd Yàlla, te loolu mbooloo bi day fekk mu nekk lu Yàlla daganal si ñoom wala lu yonent bi jàngale, du nekk loo xam ne ay bidaa la wala ay xuraafaat, déedéet. Wa zarul bay, ngeen bàyyi jaay. Léegi moom naka la mënee ñëw ne noonu nañ ñëw daje ci benn bërëb, ku ne julli waxtu juróomi, maanaam moom ba pare de moom moo gëmloo tamit ay mbokkam ne liggéey da moo gën jaamu Yàlla. Moom la dof bale di wax, borom yére yu weex yi, te ni bopp bi pante noonu la xel bi pante. Modou Gueye, waaw, maanaam moom ni bopp bi pante noonu la xel bi pante. Loolu laa ko waxoon mu mer. Maanaam moom si lay ñëw naan liggéey gën julli, te aaya bi dana ne bàyyi baleen ko commerçant yi doon jugee Cham. Beneen bi dégg naa mu wax loolu, moom lan moo ko xamal ci aaya bi? Ay commerçant ñoo doon jugee Cham. Lan moo ko xamal ci aaya bi? Histoire sababu nuzul bi lan moo ko xamal? Ndax aaya bi waxul sababu nuzul, maanaam lu ko xamal? Yooyu tamit ay question la yuñ ko war a laaj, mu war ñu see tontu. Lan moo ko xamal aaya bi, lu waral mu wàcc ak nan la daan demee ba nit ñi yonent bi di xutba ñu nekk seen jaay jënd ak jaay, lu tax aaya bi wàcc? Loolu dañ ko war a wax, fan la ko xamee? Mu ne fa isa wabtaxu min fadlillah. Léegi bu julli bi jeexee, moom xuddiya foofu kan moo ko firi ni julli bu jeex lay firi? Xuddiya foofu kan moo ko, bu dee ci logique am lañ topp, xadaa day tëri fay lay firi, fay, maanaam nga fay dara, nga fay bor. Maanaam isa xudiya lan moo ko xamal ni isan taxat solaa la bu julli gi jeexee? Kan moo ko xamal lool? Loolu tam war nañu see tontu. Ndax xudiya moom bu fekkee moom seen logique rek baat par baat lañuy topp, ñu ne kitaab mooy kitaab, kitaab mooy ti alquranul karim. Boo leen laaj yeneen kitaab ñu ne déedéet. Gis naa ko muy firi inna anzalnaahu tanazzalu malaykatu wa ruuxu fiha, mu tëb ko ndax bu sañu firi ruux mooy Jibril. Léegi Yàlla nee na ruu mbiru Yàlla la. Léegi ñaari ruu yooyu tamit ndax benn la, ruu min amri rabbi ak war ruuxu fiha, ruu yi moom tamit usa aba, ndax même ruu la rek bu fekkee seen logique lañ leen di topp. Man question yi daal laa bënul am, mais xam naa ne du débat te doo ko gis te doo ko mën a poser, te cuujeem yi tamit moom seen jàng demee noonu moo tax daal ah mbir yi doy na waar. Usa aba Yàlla.